Flying by away from them, and no one can see me now. I'm miles above you, don't care what they're seeing below, 'cause I'm miles above, I'm miles above you. I'm miles above you.
Ay ci mbokk yi, ñu dalalaat ki nga xamante ne moom aussi si organisation bi la bokk, muy nekk ki nga xam ne moom mooy coach gars yi, sëñ.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax di nuyu.
Tur bi?
Mansour Gueye, ñu naan ma Jo.
Naa le jour tey waa Bari Bagage TV ñëw fii ci course bi, ñu fekk leen fi ngeen amal fi événement bu extraordinaire, muy lan waa marché gi. Ah, ñu ne ASC bi nga xam ne moom mooy ASC centre commercial ak ASC Sibiti, ngeen amal ko fii tey. Yow nga nekk seen coach, ana tey lan moo waral seen organisation? Yow yaa nekk organisation ki ko organisé, lan moo waral organisation?
Waaw, diñ bëggoon comme waa marché yëpp dajaloo Cap Frais, moo tax gis nga tey course bi nu mu neexee, moom moo tax ñu def final bi. Mais final bi nag du yomb quoi, parce que buntu bi la ak commercial, ñoom ñoo joué. Lii diñ bëgg ambiance parce que waa marché bi di fo Cap Frais, waaw.
Mais c'est la première fois ngeen koy organiser wala?
Waaw, bu mel nii moom c'est la première fois, man maa ngi leen koy door a gérer bu mel nii.
Yow yaa xalaat lii bi daal di koy organiser.
Xalaat jël ko teg sama loxo parce que dama yor benn centre formation, Rufisque Sport Centre, léegi ñoom ñu jël ko teg sama loxo.
Bu ma la déggee, da ngay wàllu yëngu si wàllu centre pour xale yi, di former xale yi wala?
Waaw, man maa yor Rufisque Sport Centre, tudd Jo, xale yëpp xam nañ ma, maa ngi fii ci champ des courses, damay jouer championnat cadet ak junior.
Mais est-ce que aussi également coach gars yi yomb?
Non, yombul, arbitre leen yombul, coach leen yombul, yombul, yombul.
Lu tax?
Waaw, parce que gars yi xamuñu règlement bi quoi.
Parce que comme ay commerçant lañ, c'est pas évident.
Waaw, mais bii sax moo tane parce que bii ñoom presque ku nekk da nga indi ay joueurs, moo tax match bi mel nii quoi. Waaw, moo tax ñu indi arbitre noir la, mais dafa solul tenue noir, mais arbitre noir la, moom day gérer tey kii bi, règlement bi lay gérer quoi.
Mais également bi nga commencé organisation bi ba tey, bi ngeen ko commencé, est-ce que amoo ci benn jafe-jafe tey ñoom joueurs yi ci seen biir wala yow ak ñoom?
Ak kañ, xam nga lépp lu mbooloo ñu nekk day am jafe-jafe. Man bi ma ko commencé amoon naa, am na ay man maa ko géré woon ba benn match, benn dem benn quart de finale si la amoon ay jafe-jafe. Même tey bi may commencé am na ñoo xam ne ñu naan man waruma arbitrer, te moo tax ma indi leen arbitre noir bi pour mu arbitrer. Lépp rek bu ay mbooloo dajee noo def moom ay jafe-jafe quoi.
Mais également comme couvre-feu bi nii, yàqalu leen dara ak temps bi, yéen a ngi koy bàyyi xel?
Waaw, ñu ngi koy bàyyi xel, dinañ commencé avec deuxième mi-temps parce que 45 45 ñu ni joué, mais dañuy série directement nee ni dem série quoi.
Kon ñu ngi xaar Bari Bagage, ñu ngi xaarandi deuxième mi-temps incha Allah.
Waaw, incha Allah.
Ñu ngi leen di jaajëf.
Waaw, mais nag bëgg naa ngeen seet sama centre bi quoi, incha Allah. Ok, ñoo far, merci. Jaaraama.
I've been waiting for the world to spin my way. I've been waiting for a glance at the sun. And I've been waiting for the world to spin my way. I've been waiting for a chance, and I think it's finally come, 'cause after all, I don't care what they do, and I don't care what they know, and I don't care what they say about me now. 'Cause no one can touch me now. I'm just flying by. Yeah, I'm just flying by away from them, and no one can see me now. I'm miles above you, don't care what they're seeing below, 'cause I'm miles above, I'm miles above you.
Ci mbokk yi safoo Bari Bagage TV, ñu ngi taxaw ak ki nga xamante ne tey moom moo organisé tournoi bi, di ki nga xamante ñi nga xamante ne ñoom ñooy ASC centre commercial ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ASC buntu gi. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay soy, soxna si.
Tur bi?
Tur bi Saliou Seck la.
Saliou, tey waa Bari Bagage TV ñëw fekk la fii ci course bi, nga amal fi benn événement bu am solo, mooy ki nga xamante ne mooy ASC buntu centre commercial ak ASC buntu bi. Ana lan moo waral lii bi, organisation bi?
D'abord, ba lañ lay wax loolu, dañuy kontaan ci seen teewaay, parce que lii dañ ko defoon tey, opté ko ne marché bi, comme ñun ñoo fi nekk di ay jeunes, dañu war di créer loo xam ne dinañu boole quoi. Moo waraloon ñu def tournoi bi pour xol yëpp ànd quoi, pour luñ bëgg rek ñu mën koo def mu yomb ñu quoi. Moo waraloon ñun ñëpp ñu dajale suñuy xel ak suñuy xalaat, initiative bi ñu def ko. Te biñ ko defee tamit, gis nañ ci kontaante, parce que séntu nañ ci loo xam ne am nañ ci loo xam ne sax moo ëpp li nga xam ne moo lañ ci doon séntu quoi. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañ daal.
Est-ce que également li nga xamante ne moom mooy lii bi, tournoi bi, yow yaa ko xalaat, sa initiative bu bopp la wala dañ la ko xelal?
Waaw, bokk na ci man li ma xalaat ak yeneen gars yoo xam ne ay dirigeants lañ. Buñ paree mën nga wax ak ñoom, ci lañ bokk. Ñun ñëpp ñu toog nas ko quoi, xalaat ko, xam ne nekk na lu rafet, parce que ay jeunes fu ñu nekk dinañ fo, xam nga, dinañ kaf, dinañ ree. Ñu xam ne football moom la jeunes yi bëgg, te ci lañ mën a jaare lépp loo xam ne bëgg nañ ko def, ñu def ko. Tey lu ñu bëgg si dëkk bi rek, tey ASC yi mën nañ taxaw représenter loolu pour mën a doxal loolu quoi. Loolu waraloon ñu créer lii quoi. Mais nag am na ñoo xam ne ñoom lañ ko àndandoon na liggéey bi. Am na suñu benn grand boo xam ne ñu koy wax coach Jo, mi ngi fi. Boo paree mën nga ko introsé, moom itam dina ci wax xalaatam.
Mais également bi ñu gis ne gars yi wuyu si nañ la. Mais si biir marché bi la seen lii bi, si marché bi la yem, yéen i kese la, yéen ñi nga xam ne yéen ay jaay si marché bi, di commerçant yi?
Waaw, commerçant yi dañ koy organiser, commerçant yi la quoi, parce que tournoi marché la, bañ nañ ko ba marché, tournoi marché moom lañ ko tuddee quoi. Moo tax ñu ne tournoi marché la quoi.
Mais xanaa aussi également ñàkkul ne tournoi bi, xanaa équipe bu gagné dina ci am dara wala?
Waaw, équipe bi day am dara, parce que coupe baa ngi nii, perdant bi day am, gagneur bi day am, gagneur bi dina am coupe, dina am xaalis. Waaw, loolu lañ ko defoon pour maanaam ki nga xam ne moo gagné dina am coupe, dina am xaalis.
Bari Bagage mu ngi lay jaay.
Bëgg naa lu bëri, ah, maa ngi lay kontaane bu baax ci seen teewaay, di ko rafetlu bu baax, di gërëm sama gars yi nga xam ne ñoom laa ko àndal, ñu koy liggéey ba fii. Wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp sant naa leen, gërëm naa leen quoi, kontaan naa ci yéen bu baax a baax. Mais après naa la wool sama coach, nga wax ak moom, mu sànni ci ay xalaatam, parce que tamit biñ ko programmé ba pare, moom lañ jël lépp jox teg ko ci loxoom, mu ko doon doxal, moom itam ñu ànd ko ak moom ba fii quoi. Après xaaral ma wol la.
Yeah, I'm just flying by, away from them, and no one can see me now. I'm miles above you, don't care what they're seeing below, 'cause I'm miles above, I'm miles above you. Miles above you.
Mbokk yi, ba tey Bari Bagage TV mi ngi fii ci course bu Tëngéej. Ñu nekk fii nga xamante ne ñoom ñooy ASC buntu gi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ASC centre commercial bi. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Ñu lay dolli say.
Tur bi?
Abdou Mbacke.
Abdou Mbacke, tey waa Bari Bagage ñëw fi fekk leen fii si course ba, ñu gis la yow yaa ngi doon football fi nga xam ne moom mooy ASC buntu gi. Tey ana nan nga dundee match bi?
Waaw, match bi sant nañ ci Yàlla bu baax. Ginnaaw football nañ ko si jàmm rek moom, ah, sant nañ ci Yàlla bu baax a baax a baax ko waaw.
Mais lii bi, défaite bi tey, ana lan la def ci yow?
Waaw, mais dina xaw nañu def effet la quoi, ndax xam nga rek depuis booba léegi ñu ngi koy préparé, xam nga mooy loolu. Def nañ ci lépp daal luñ ci mën.
Lépp lu ñu si mën rek def nañ ko si. Xëy na Yàlla nii la ko bëggee woon quoi. Di ko sante Yàlla, di ñaan Yàlla beneen yoon, xam nga rek duñ ko amee, Yàlla may ñu ndam, incha Allah.
Ana yow, ban poste ngay football?
Man axe la.
Axe ngay football. Tey amoo leen benn jafe-jafe ci depuis bi tournoi bi commencé ba tey?
Non, amoon na ay jafe-jafe tuuti tuuti rek, ndax doo xoolee ñii nii gagné final bi nii, ñoom seen demi finale yi, demi finale bi ñoom football nañ ko ñaari yoon ñoom, ndax seen match yëpp saa ñu footballee après ay coow lay indi, xam nga. Après mooy loolu quoi, ñu mujjee renvoyé match bi, beneen yoon ñu joué ko. Waaw, ndax mais ñun moom wax fa dëgg Yàlla moom, commencement ba fin moom wanewuñu benn violence quoi, wax fa dëgg Yàlla.
Mais ana tey yow lan ngay wax comme waa ASC Buntu gi, lan nga leen?
Waaw, di leen wax ñu gën a defaru rek, ñu gën a defaru rek, beneen yoon Yàlla baax na. Yàlla baax na daal, ndax gars yi moom wax fa dëgg Yàlla talent bi mu ngi fi quoi, talent bi mu ngi fi.
Bëri Bagage.
Li des mooy ñu defaru rek après, xam nga, waaw, beneen yoon suñu borom may ñu ndam quoi, waaw, ok.
Bëri Bagage mu ngi lay jaajëfal.
Waaw, jaajëf frère.
I've been waiting for the world to spin my way. I've been waiting for a glance at the sun. And I've been waiting for the world to spin my way. I've been waiting for a chance, and I think it's finally come, 'cause after all, I don't care what they do, and I don't care what they know, and I don't care what they say about me now. No one can touch me now. I'm just flying by. Yeah, I'm just flying by. Away from them.
Bi ñëw fii ci course bi, fekk leen fi tey, yow ñu gis la ngay football ASC bi nga xam ne moom mooy centre commercial. Ana tey nan nga dundee final bi?
Waaw, final bi moom dañ see kontaan rek. Ba pare am nañ ñu ñu jàppale, te àdduna moom loo si gis rek mooy ki lay jàppale aussi, xam nga, ginnaaw mooy lépp. Mag ñi, suñu magu centre bi seetaan nañu benn yoon. Ba pare ñun ay ndaw lañ, liggéey moo ñu tax a jóg, mais football xam nga mooy lépp. Mais avant football métier, xam nga, ñun dañoo jël métier def ko suñu lépp, mais xam nga rek football mënu say ñàkk, parce que Yàlla day wàccee doomu aadama, mais da leen naan sabab lu leen quoi ma may leen, parce que ñun lépp lépp ay góor Yàlla lañ, lépp lañ bëgg. Mais ñun daal ñu ngi kontaan parce que suñu xol moo fees. Amaana sax boo gisee mbooloo mi nga xam ne ñëpp benn la, parce que bunta wax centre commercial ñëpp benn la. Jàppale ñu ko dara nag, ëllëg bu ñu xëyee ñooy àndaat, moo tax dañoo kontaan rek ëllëg moo tax.
Yow ban axe ngay football, ban ngay football?
Man maay latéral droite bi.
Yow yaa latéral droite.
Waaw.
Mais tey jii final bi amoo leen ci benn jafe-jafe?
Non, final bi amuñu jafe-jafe. Ah, quart de finale bi rek a xaw a métti, te xam nga rek lépp mënul tëb tëb rek sotti aussi wala mu neex, faa mu xaw a métti, après lii di ñëw mën a neex, parce que commencement bi bu méttee rek fu muy mujjee day neex.
Ana tey jii booy wax waa centre commercial bi, lan nga leen di wax ASC bi?
Waaw, li ma leen di wax mooy ñu continuer rek gëm seen bopp, parce que discipline aussi mooy lépp. Nañu jox cër, ñu delloo leen cër bi ñu moom, parce que suñu magi démb yi, suñu magi tey yëpp taxaw nañ ñu, kontaan nañ aussi si job beex lépp, waaw.
Bëri Bagage mu ngi lay jaajëfal.
Ok, ñu ni ñu ngi leen di jaajëfal, kontaan nañ si yéen, seen taxawaay gis nañ ko, toppa ngeen ñu ba mu jeex. Waaw, rang muy gaaw.